Wóolu leen imaamuna te wóolu sayyidu ruuhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Gëm wóolu leen imaamuna te wóolu sayyidu ruuhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala habibika wa rasulika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi tedd yi, ginnaaw ba nu tàmbalee sunu kàddu ci turu Borom bi subhaanahu wa taala, ñu ñaan Yàlla na Yàlla dot ci ay xéewalam ci sunu sang, sunu soppe, sangu ñu njëkk ña, di ilimaanu ñu mucc ñi, di Seydina Muhammad. Di ñaan Yàlla na ko Yàlla dotti ci njabootam gu tedd ga, Yàlla na ko Yàlla dotti ci saabaam yu tedd ya, Yàlla na Yàlla dotti ay yërmandeem ci jullit ñépp, Yàlla na ko Yàlla dotti ci mbindeefam yépp. Fa tabarakallahu, ñuy yëkki nuyoo islaam bu tedd ak ziyaara di ko jëmale ci xalifatu Seydina Imaamillahi Mahdi, di Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruhullah alayhi salaatu wassalaam. Ñu koy ñaanal sang bu tedd boobu, Baay Abdullahi, yal na ko Yàlla dolli wér. Baay Abdullahi, yal na ko Yàlla dolli sutura. Baay Abdullahi, yal na ko Yàlla dolli xéewal. Baay Abdullahi, yal na ko Yàlla dolli nooteel. Noonu lañu koy ñaanal rakkam yu tedd yi, fa tabarakallahu, bootu ci ginnaawam yépp. Noonu it lañu koy ñaanale njabootam bu tedd gi yépp, képp ku mu njaboote ci ay jee, képp ñépp ku mu njaboote ci ay doom ak i jarbaat, ba ci ay sët, ba ci ay taalibe. Ñi ngi lay ñaanal Yàlla sàmm la, aar la, defal la xéewal ak sutura. Fa tabarakallahu, ñu ngi am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci seen émission Téere Diine Ji, te ki leen koy faral di defal di seen mbokk Ababacar Lay Baas. Ñuy am mbégte di dellusiwaat ak yéen, fa tabarakallahu, tey ci Bushril Muhibbin, nga xam ni fa tabarakallahu daanaka ñu ngi ci jeexitalu téere bi, muy téere bu góor gu tedd taalif, Cheikh Makhtar Lo. Waxoon nañ leen ko ci njalbeen, mu taalif ko ci ndigalu Seydina Isa Ruhullahi alayhi salaam, nga xam ni moo nekkoon xalifa bu njëkk ci Seydina Limaamullahi Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Waaye kon ñi ngi tollu woon, fa tabarakallahu, fi góor gi waxe lenn ci ay jikko Seydina Limaamul Mahdi yu, muy tab ga nekkoon ca moom, te indiloon nañu leen ko ci darsi yële weesu. Mu ne: wa min ajaibihi bi qudratillahi taala. Bokk na ci ay kiimaanam moom Seydina Limaamullahi al Mahdi yu, waaye ci kàttanu Yàlla ma de aji mag, ndax lépp rek dañu koy jël delloowaat ko ci sunu Borom. Mu ne bokk na ci ay kiimaanam moom Seydina Limaamu, kiimaan ya nga xam ne nag mu nga jóge ci kàttanu sunu Borom bu màgg ba, Borom bu kawe ba, annahu ajwadu min al muzni iza sax. Mu ne moom Seydina Limaamu moo gënoon a tabe ak niir bu dee sotteeku, ak niir bu dee sotteeku di taw. Nee na Seydina Limaamu moo ko gënoon a tabe. Mu ne wa mina seyli iza saala, moo gënoon tab ak yol bu dee sotteeku, bu dee tuuru. Mu ne wa kaana yu'ti nnaasa ma yaatihi min al amwaal, ndax moom Seydina Limaamul Mahdi yu lépp lu mu amoon ci alal rek daan na ko jox nit ñi. Wa yut'imu kullu man jaa ilayhi, daan na lelalit bi maanaa di jox lekk képp koo xamante ne nii daan nga dikk ci moom.
Walaw saxiran aw imraatan, donte gune la wala muy jigéen. Laa yatruku ahadan, du bàyyi kenn, yaatihi, dikk ci moom, wa yazhabu, mu dem, bi xayri aklin, te joxu ko mu lekk. Du nangu kenn ku ñëw ba dem te lekkuloo. Wa yatbaxu atyaba taam, daan na togg ñam yi gën a neex ci ñam yi, wa yut'imu, mu leen ko daan lelal, mina man zaarahu, képp koo xam ne ñëwoon na ngir ziyaare ko, wa jaa li yusallima alayhi, wala képp koo xam ne rek ñëwoon nga ngir nuyu si ko, aw li yandurahu, wala képp koo xam ne rek ñëwoon nga ngir xool si ko, ngir dañ si ko kumpa moom Seydina Limaamu. Ndax ba mu wootee ñu bari dañ daan ñëw rek ngir dañ si kumpa woote bi, dañ si kumpa moom mi nga xam ni fa tabarakallahu moom moo woote woote bu rëy boobu. Mu ne wala yatfiu niiraanu xudurihi, mu ne daawul fay mukk safaras ay cinam, safaras ay cinam daawul fay. Bayna subxi, diggante ngoon, bayna subxi, diggante suba, wal masaayi, ak ngoon. Wala yuti taaman waaxidan, mu ne bu daan joxe it ñam moom Seydina Limaamu daawul joxe benn ñam dong. In uta ina al urzi xata shabia al akiluun ata bi ina in axar fihi xubzun wa laxmun wa baqulun wa ayru zalika mima huwa xulwun jiddan. Mu ne bu joxewaan ndabi ceeb ba nit ñi lekk ba suur, nee na dafay indiwaat beneen ndab ci lu mel ni ki mburu ak yàpp, ñu boole ko pataas ak i pombiteer ak yeneen yu dul yooyu ci ay xeetu ñam yoo xam ne ñam yu neex la lool. Mu ne walam yakun lahu shay'un min alhammi gayra zikri rabbihi wassalaati wa i'taa il maal. Mu ne lenn nekkul woon yitte moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam lu dul tudd boroomam ak julli ak joxe alalam, wa itaami taami, ak leelal nit ñi ñu lekk ba suur, wa i'aasatil muminin, ak xettali way gëm yi, wa i'aanatil muminin, ak dimbali way gëm yi, wa i'aasatil fuqara, ak xettali way ñàkk ñi, kal ajaizi, nit ki ñu lott ñi, wal masakin, ak miskin yi, wa ayrihim, ak ñeneen. Sawaun ala zalika al ahibba wal bu'da wal xusada. Mu ne nag yemoon na ci loolu, ci dimbali googu mu daan dimbalee ak xettale googu mu daan xettalee ak ñam yooyu mu doon joxe, daf ci yemale woon soppe yi ak ñi nga xamante ni nii fa tabarakallahu ñoo ko bañoon, ak it ñi nga xamante ni nii ñoo ko iñaane woon. Wa kaana yu'ti kullu ma wasala ila yadihi xataa qaala lahu aqaaribuhu. Lépp loo xamante ne ni dikkaloon na ko ci alal rek dafa ko daan joxe ba way jege ñaaleem yi di ay mbokkam daal di wax: anta la tatruku shay'an, yow day doo bàyyi lenn, wala tadaxiru shay'an, doo denc dara, an wa anta zu iyaalin, te boroom mbokk nga. Fa xaala, mu wax: laa adaxiru, duma denc lenn, bal uti, waaye li fi nekk mooy damay joxe. Suma qaala lahum, topp mu wax mbokk yooyu ko doon yedd, suma qaala lahum, mu wax leen: ana alimtu anni amutu, man day xam naa ni xel set naa dee. In mittu, waaye bés bu ma deewee, laa yaati ni ahadun, kenn du ñëw di ma fekk si, bi maali, ak sama alal. Wa anna al mawdia allazi alimtu anni antaxilu minhu wala arjiu ilayhi. Te it xam naa ni fii may jële sama alal di ko fi toxale di ko yóbbu àllaaxira day dootuma fi dellu seeti. Wa in taraktu maali fiihi, bu ma fi bàyyee sama alal, laa yaatini bihi ahad, du kenn ku ma koy jox, wala yursiluhu ilayya ahad, kenn nit du ma ko yët. Laa atruku fiihi maali, duma fi bàyyi sama alal. Kaana min kasrati juudihi wa karamihi, mu ne bokkoon na ci ak tabeem gu yaatu, tabeem gu bari, tabeem gu rëy ak tedd nga am, yu'ti xawmahu kulla shay'in min al maal.
Daan na jox xeetam, di jox ñeñam bépp xeeti alal. Baynal baqari, diggante nag, wa shaati ak gàtt, wal ximaari ak mbaam, wa safinati ak i gaal. Wa kullu ma yaxtaajuuna ilayhi, lépp loo xam ni soxla woon nanu ko rek, yatuuna ilayhi, daan na leen ko jox. Wa yuinuhum, mu leen di dimbali, ala zalika, ci loolu, maa adami imaanihim bihi, topp sax ñàkk gëm guñ ko ñàkk gëm. Donte gëmuñu ko woon moom Seydina Limaamu, ndimbal googu da leen daan dimbali, mbir yooyu daf ko daan jëlit di leen ko jox. Mu ne walakinnahum, waaye li fi nekk, jaaloohu, defoon nanu ko, raisahum, seen njiit. Wa yatuuna ilayhi, daan nañu ñëw ci moom it, fii ma xayyarahum, ci lépp lu leen jaaxaloon, aw dahamahum, wala mu tiital leen. Wa kaana yuksiru al i'aanatu lahum, daan na baril may gu mu leen di may. Wala yuhibbu an yukallimuhu ahadun minhum bi shay ila xayran. Mu ne tey daawul bëgg kenn di wax lenn ci ñoom ci lenn lu dul yiw, muy ci noonam yooyu nga xam ni ñoo ko bañoon, iñaane ko. Bu mbokk yi doon ñëw daan ko nen: waaw, yow sa alal ji ngay jël di ko joxe, xanaa xamoo ne ñii nga koy jox bëgguñu la. Daawul bëgg loolu, ndax dafa daan wax ni man Yàlla lii la mu bindee, mooy lépp lu ma am dama koy jox nit ñi, moo xam ku ma bëgg la, moo xam ku ma bañ la, fa tabarakallah. Mu ne moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, wa huwa araqul qalbi ala kulli muslimin. Mu ne moom Yàlla dafa setaloon xolam, moo gënoon set xol ci bépp jullit. Wala yuhibbu illa najaatu kulli muslimin, moom bëggul woon lu dul jullit ñépp mucc. Wahum jaa'iluuna bi amrihi, waaye ñoom dañoo réere woon ay mbiram. Aw kaafiruuna bi naimihi, wala ñu weddi ay xéewalam. Li annahu, ndax ni ki moom day rahmatun, yërmande la, lil muminina, ñeel jullit ñépp, ñeel way gëm yépp. Mu ne walaw alimahu naasu, donte nit ñi dañoo xamoon, donte nit ñi xamoon nanu ko, wa saddaquuhu, ñu dëggal ko, wa tabau amruhu, ñu topp ay digleem, la baka iblisu allain, kon Iblis munu rëbb ma day dina jooy. Mu ne walakin, waaye li fi nekk, rubbama taraka xawmun nabiyun aw waliyun fadluhum bi ayri ilmin. Mu ne waaye bari yaana aw xeet bu nu bàyyee yonent wala waliyu boo xam ne moo yor seen gëneel, te bàyyi googu ñu koy bàyyi dafay doon ngir ñàkk a xam. Aw tarakuuhu, wala ñu bàyyi ko, takziban aw xasadan, weddi ko wala ñu iñaane ko. Li anna al xaq, mu ne ndax dëgg day, ilmuhu yasiir, xam ko lu yomb la. Wala yasbitu ahadan ala taarati al kaamila, kenn du sax ci ak laab gu mat, wa salawaati tàmma, ak julli yu mat, fi awxaatiha, ci ay waxtoom, wa ictaa il maal, ak di joxe sa alal, wa xillatil akli, ak néew lekk lool. Seydina Limaamu ku néewoon lekk la, dinañ ci ñëw ci kanam. Illa zu xaqin, ndere du da nga nekk ku làmbu dëkk. Mu ne ba tey wa min juudihi, bokk na ci ak tabam moom Seydina Limaamu, kaana iza jaa waxtu zar'i, bu jamonoy mbay jotaan, yursilu talaamizuhu ilal basaatini naas, dafay yónni ay taalibeem ci toolu nit ñi, wa yaxrisuuna, ñu leen di bayal, wa yu'til urz wa duxna, moom moo daan joxe ceeb baak dugub ja, yut baxu bu ñu fay togg, wa yurfau ila alxaarithiin wa yarfau lahum maan. Bu ko defee moom mooy jël ñam yooyu ñuy togg di ko yóbbu ci ña nga xamante ne ni ñooy bayal nit ña, moo leen di joxe ay ndox. Wala yafalu asxaabul basatin shay'an ila al julusa fi diyaarihim.
Bu ko defee boroom tool ya duñu def lenn lu dul toog ci seen kër ya, moom ay taalibeem di leen bayal. Laa yu'tuuna taaman, daawuñu joxe ñam, wala maa an wala ndox. Loolu lépp Seydina Limaamul Mahdi moo koy joxe. Wa haza fi'luhu maa ahlil baladi muddata xayaatihi kulla sana. Mu ne lii de moo nekkoon jëfam ak ay ñoñam, moom Seydina Limaamu ak ñoñu réewam, giirub dundam yépp, at bu jot ni la daan doxale. Mu ne wa haadihi alxisaal laa tuujadu fi gayrihi wa lam yusmax ahadun min al ashyaax yafaalu misla haadihi. Mu ne yii jikko yu rafet yi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam lamboo woon, deefu ko gis kenn, deeful dégg kenn ku ko am ci sëriñ si nga xam ne ñoo fi nekkoon. Yafalu muy jëf misla haadihi, kem jëf yi nga xamante ni fa tabarakallahu moom la doon jëf. Mu ne wa min juudihi wa awnihi li qawmihi, bokk na it ci ak tabeem ak dimbali bu mu daan dimbali ay nitam, annahu kaana yuinuhum ala kulli shay, da leen daan dimbali ci bépp mbir. Wa yut'imuhum atyaba taam, wa yut'imuhum atyaba taam, mu leen di jox ñam yi gën a neex ci ñam yi, kulli yawmin, bépp bés. Wa yaqdi kulla xaajatin yaatuuna biha ilayhi, mu leen di fajal bépp aajo boo xamante ne nii rek ñëwoon nañ ngir diis ko ko. Képp ku mos a ñëw diis Seydina Limaamu sa aajo, moom du la gàntal mukk. Aajo ba def cay def lu mu ca mën, moo xam taalibeem nga, moo xam mbokkam nga, moo xam ku ko weddi nga, moo xam ku ko iñaane nga. Mu ne wa yaqdi duyunahum, moo daan fay seeni bor. Ku amoon borit boo ñëwee Seydina Limaamu jël ci alalam fayal la sa bor. Mu ne wa man kaanat lahu zawjatun wa lam yajid maalan xataa yamila nikaax ila alfasaadi yu'tihi maalan wa yuslixuhu. Mu ne koo xam ne nii it amoon na soxna te amul alal ju mu ko jox ba sëyam nar a jeng jëm ci yàqu, moom Seydina Limaamu dina ko jox alal ngir sëy ba defarwaat. Mu ne wa man araada an yufsixa nikaaxan walam yajid maalan alima min azawji maalan yaxsunu in istamarra maahu fi nikaax yu'tihi maalan li yaqdiya zawju maaluhu. Bu ko defee alal jooju dina ko jël moom Seydina Limaamul Mahdi yu joxe ko ngir sëy ba bañ a yàqu, bu fekkente ne ni boroom kër ga amul woon alal, bu ko defee sëy ba daal di wéy fa tabarakallahu ngir bañ a yàqu. Bu fekkente ne ni it nit dafa amoon bor, moom Seydina Limaamu dina jël alal jox la ngir fa tabarakallahu fayal la bor boobu. Mu ne ba tey ci ak tabam, wa kaana min juudihi yaqdi xawaijahum xataa yanqula buyuuta azwaajihi liman yuhibbu baytan wa lam yajidhu. Bokkoon na ci ak tabam lu yéeme, moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam daan na faj seeni aajo ba ci toxal ay néegi soxnaam di ko jox ñi nga xamante ne ni fa tabarakallahu danoo soxla woon néeg te amuñu ko. Yamu ca wa yaxluu sarira zawjatihi, daan na sempi lali ay soxnaam liman yuhibbu sariran, ci koo xamante ni dafa aajo woon lal, walam yajidhu, te amu ko woon. Wa kazalika, niki noonu nit fi kulli xaajatin, ci bépp aajo, kal uudi, niki ay xer, mooy bant yi ñuy defare néeg, wal xashiishi ak i ñax, wa gayrihim, ak yeneen yu dul yooyu, fa tabarakallahu daan na ko jël, yuinuhum ala zalika, di leen ko dimbalee. Mu ne waalam, xamal, annahu, niki moom ay imaam Allahi, ilimaanu Yàlla ji, lam yakun, nekkul woon, yuhibbu, di bëgg, li nafsihi, lenn ngir boppam, gayra ibadatillahi, lu dul jaamu Yàlla. Walam yatlub bustaanan li nafsihi, mosul sàkku tool ngir boppam. Walam yaxris li nafsihi, mosul baylu wala muy njëmbatlu ngir boppam. Bal waaye li fi nekk, tawakkala, dafa wakkirlu woon rek, alallaahi, ci Yàlla, fi kulli amrin, ci bépp mbir. Ba tey Cheikh Makhtar Lo di nu wax naka la Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wasalaam doon dunde. Mu ne wakkaana, moom nekkoon na moom Seydina Limaamu, la yàkkulu, daawul lekk.
Wala yashrabu, daawul naanit, ila xalilan, nderalu tuut, min mazaqati labanin, da daan mos lenn rek ci soow, aw qitaati laxmil xuut, wala benn dogitu jën, aw qitaatin min al bitiix, wala dogit ci xaal, aw min al buxuul, wala dogit ci lu mel ni pataas ak ñam bi. La yazuuqu gayra hazihi, daawul ñam lu dul lii. Wa kaana yajuucu, daan na xiif moom Seydina Limaamu, fi kulli waxtin, ci bépp waxtu, jamono ju nekk rek moom Seydina Limaamu xiif la daan dëkke. Wa kaana laa yazuuqu taaman xata kaana jildu batnihi yaltasiqu bi azmi zahrihi. Daawul lekk, daawul ñam lenn ba deru biiram dem ba kole woon ak yax yi digg ginnaawam. In raayta batnahu, boo gisaan biiram, tazunnu annahu la yaqdiru an yaquuma li shiddati juu'ihi, di nga yaakaar ne moom day du mën a taxaw, du mën sax taxaw, du attan na taxaw ngir tartaru xiif. Foog naa mag ñu bari nettali nañu loolu, ba ci góor gi Mamour Jaxate. Nee na bés Seydina Limaamu jël na loxoom dugal ko ci biiram, ne ko: Mamour, loo daj? Mu ne ko: sang bi, fii day ay yax dong laa fi daj. Xoolal rek, biir bu ñuy làmb dajuñu fa dara lu dul yax. Baay Mamour ma ne ko: waaw sang bi, lii lan moo ko jar? Lii lu ko waral? Ñam yi ngay joxe di ko berndeel jaam Yàlla yi, te yow doo lekk ba xiif nii. Nee na sang ba Seydina Limaamul Mahdi yu tontu ko, ne ko: Mamour, mu ne ko laay, mu ne ko: sama xiif gi jënd naa ko seen regg ëllëg yowmal xiyaam. Kon Cheikh Matar nettali ñu fii ne moom Seydina Limaamu daan na xiif ba danga naan du mën a taxaw ngir tartaru xiif. Waaye xiif googu yépp terewul, wa huwa axafu wa anshatu wa aljadu min gayrihi fi fi'li al xayr wal amr bil ma'ruf. Moo gënoon a woyof, gën a sawar, gën a jàmbaare keneen ku dul moom ci jëf lu baax ak digle lu baax ak tere lu bon. Wa waazi naas, ak di waar nit ñi, bi tarki dunya, ci ñu bàyyi àdduna, lima yanfau fil axirati, jëm ca la nga xam ni mooy jariñ ëllëg ca àlaxira. Mu ne wa kaana laa yubaali lawmata laa'imin fi tarki dunya. Moom daawul faale yeddaangeeg ñiy yedde ci bàyyi àdduna, ngir bàyyi gi mu bàyyi woon àdduna. Mbokk yi, buñ ko ci daan yedd, daawu leen faale ci yedd googu ñu ko ci daan yedd. Wa kaana yudaari a'daahu wa bu'adaahu xataa tazunna annahum ahibaa'uhu. Daan na mooraayante, daan na jëflante, daan na maslaa ak ay noonam ak ña ko bañ, ba nga foog ni sax ñi ay soppeem lañu. Wala yastamicu ila ma yablucuhu minhum min assabbi wal xawli alxabiix. Te dee daawul déglu li nga xam ne daan nañ ko jotal ci noonam yooyu ak ñooñu ko bañ ci ay ŋàññi ak ay wax yu ñaaw, daawu ko déglu. Li annahu tawakkala ala rabbihi wa aktafa bi, ndax moom Seydina Limaamu dafa wàkkirlu woon ci boroomam te it doyloo ko. Wa alima annahu la naafi'a wala darra gayruhu, te xamoon na nit amul kenn ku yor njariñ mën ko jëriñ nit, wala kenn ku yor lor mën ko lor nit ku dul Yàlla.
Limaamu ànd ak gaaya dem, tubaab ya naan wiir wiir la jëm.
Mu ne wa lamma balaga risalata rabbihi daa bayna al insi wal jinni muddata 20 sana.
Gaal gi xam leen ne duma kamal, duma imaami rabbana. Gaal ga di dem.
Ba nga xam ni jotal na
noon ya di ree, waaye ba mu àggee gore
wooteeg boroomam diggante nit ak jinne
njiin dal nay ree
ci diirub 20 at. Walam yujibuhu ila qalilan min xiyaari ummatihi al axarina kal awalin. Te moom wuyuwu ko ci woote boobu lu dul lu néew ci tànnee fi ñoñam ca ña jiitu ak ña mujj. Walam yarji walam yaftur, delluwul gannaaw te it bàyyiwul di woote wooteem booba. Waxaala mu daan wax: laysa li ila daawa, man daal limaamum Yàlla mii dara warul ci man lu dul woote. Wal amru, mbir mi nag, bi yadillaahi, mi ci loxo Yàlla. Moom woote moo ko waroon, xam na loolu, waaye mu xamit ne gëm woote ba ak weddi woote ba ci loxo Yàlla la nekk. Yàlla mooy gëmloo ku ko soob. Mu ne walakin sa yaati amrullahi ala ibadihi, li fi nekk daal mooy mbiru sunu Boroom dina dikk ci ay jaamam. Ku mu neex ci moom dina gëm, ku mu ko neexul it du mën a gëm. Mu ne wa ana, man Limaamu, abdun, jaam laa, ma'muurun, bu ñu digal, bi tabliixi, ci jotal, maa amara ni bihi rabbi, la nga xam ni moom la ma sama boroom digal ngir ma jotal ko. Wa laysa alayya gayru zalik, te warul ci man lenn lu dul loolu. Mu ne moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, wa kaana, nekkoon na, xarisan, di ku xër, ala imaani qawmihi, ci ngëmu ay ñoñam. Xëroon na lool ngir ay ñoñam gëm. Waaye wahum adbaru anhu, waaye dañu ko gannaawaloon, dañu ko dummóoyoon woon. Wa yatlubuuna shuyuxan xayruhu, ñuy sàkku ay yeneen sëriñ yu dul yooyu, ñu sàkku ay yeneen sëriñ yu dul moom, yuminuuna, ñuy gëm, bihim, ci ñoom. Waxum, te fekk moom Seydina Limaamu, saydu ahlu zamanihi, mooy sangub jamonoom. Waaw, naka la nit di bàyyee ki nga xam ni mooy sab sangu jamono, dem di topp keneen koo xamante ni nii fa tabaarakallaahu booy xool sax daanaka matul sangub jamaano bi taalibe? Wala yura, deeful gis, ahadun, kenn, misluhu, ku mel ne moom, fil afaaxi, ci gox yi. Mu ne walaw diirati dunya bi ajmaiha, donte dañoo wëndaloon àdduna, duñu gis kenn ku mel ne moom. Li annahu saaxibu zamaan, ndax moom mooy boroom jamono, wal imaamul muntazar, mooy ilimaan jañu doon xaar. Mu ne walakin, waaye li fi nekk, kazalika, niki noonu, ahlul makkata, ñoñ Makka, wa ahlul Madyana, ak ñoñ Madyana, fi Muhammadin, ci Muhammad, wa Shuayb, ak yonent Yàlla Shuayb, wa fi kulli baladin, ci bépp réew, zahara fihi nabiyun, boo xam ni feeñ na fab yonent, min zamani Nuuxin, ci jamonoy Nuux, yonent Yàlla Nuux, ila Muhammadin, ba ci jamonoy Muhammad, salla, Yàlla na dolli xéwal, Allahu, Yàlla, alayhi, ci moom, wasallama, te mu dolli ko musal. Fépp foo xam ni Yàlla mos na fa wàcce yonent, yonent yooyu donte dañuy am ñu leen di gëm, waaye it fa tabarakallahu day am ñu leen di weddi. Kon gëm ak weddi mooy sunna yonent ci jamono. Jamono ju nekk rek faw mu am ñu gëm, waaye it faw mu am fa tabarakallahu ñu weddi. Kon ñun Yàlla nu Yàlla boole ci ñi gëm. Mu ne wala ma daa 20 sana, ba mu wootee 20 at, wa amara kulla ma amara Allahu bihi, mu digle lépp loo xam ne Yàlla santoon na ko mu digle ko, wa naa an kulli ma naa Allahu anhu, mu tere lépp loo xam ni sunu boroom digaloon na ko mu tere ko, wa taxaddasa maa man amanu bi, mu waxtaan ak fa tabarakallahu ña nga xam ne ñoo ko gëm, kama taxaddasa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa ashaabihi, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaane woon ak saabaam. Wa axbarana, mu xibaar ñu, bi ma yaati, ci li nga xamante ne ni moom mooy ñëw, fi haza zaman, ci jamono ji.
Min fitna, ci ay fitna, bayna takunu yoo xamante dina nekk bayna nasara, diggante nasaraan yi, wa ahlil jildil ahmar, ak xeetu deru xonq bi, wa kasratil mawt, ak bari dee, katauni, ni ki ay peste, wa mawtil fajati, ak deewu mbetteel ni muy baree ci jamono, wal faxri, ak ñàkk, wal juu'i, ak it ak xiif ni muy ñëwee ci jamono. Li lépp Seydina Limaamul Mahdi yu daf ko xibaaroon. Fa tabarakallahu, gis nañ ne àdduna fu nekk, moo xam Palestine la, xeex baa nga fa, moo xam Russie la, xeex baa nga fa, fa tabarakallahu, moo xam Afrique centrale la, foofu yëpp tey si tey gis nañ ni jamono xeex baa nga fa. Tey foo demit xiif bi nga xam ni moom la Seydina Limaamul Mahdi waxoon, boo demee fu mel ne Éthiopie, dem Somalie, yaa ngi fay gis xiif boo xamante ni xiif bu tar la. Góor gi nee na li lépp ak feebar yu bari yi ak deewu mbetteel gi, Seydina Limaamul Mahdi yu xibaaroon na ko ay saabaam. Wa iftaanil muluki li naas, ak fitna goo xamante ni buur yi dinañu ko fitnaal nit ñi. Dem nañu ba jamono buuru àdduna yi xooluñu lu dul seen intérêt, xoolatuñu intérêt peuple ba, amatuñu ci ñoom yërmande, fa tabarakallahu. Wa xuqi zamaan, ak bon bonu jamono, fi kulli ufuqin, ci bépp gox. Lii lépp Seydina Limaamul Mahdi xibaaroon na ko waa jamono. Moo tax Tafsir Maxtaar ne wa kullu ma ra'aynaahu, lépp loo xam ne gis nañu ko, axbaranaa, xibaaroon nañu ko, as saydu sang ba, bihi, ci loolu, salawaatullahi, xéewalu Yàlla, wa salaamuhu, ak muccam, alayhi, Yàlla na nekk ci moom, wa ahlillahi, ak fa tabarakallahu ñoñ ahlullahi, muy ñoñ Yàlla, jamian, boole seen. Kon fa tabarakallahu ñu gis ne lépp loo xam ne tey ñëw na ci jamono waruñoo bett ñun ñi nga xam ne ñoo gëm Seydina Limaamul Mahdi. Looloo waraloon mu waxoon waxam ju rëy jë ne na ngeen coowandoog waa jamono, waaye coow loolu bu mu yegg ci seen xol. Moo tax kon ñun ñi ko gëm, fa tabarakallahu, bu ñu demee ba toll ci jamono, jamono yëngatu, jamono jaxasoo, fu nekk fitna di fa am, mu nekk ci weeru koor, mu am béréb yoo xam ni, réew yoo xam ni jullit ña fa nekk taluñu woor, xamuñu sax fa tabarakallahu ban waxtu la ñuy xëdd ak ban waxtu la ñuy dog, ndax waxtu wu nekk ñi ngi dégg ay ndell, di dégg ay bomb di dal seeni kaw. Bu ñu tiimee seeni ñam war a xëdd tiit, waxtu dog bu jotee bu ñu waree dog tiit, bu ñu nekkee ci jàkk yi di def nawaafil tiit. Fa tabarakallahu loolu lépp muy bon bon boo xamante ni nii mi ngi ci àdduna. Kon war nañu cee ñaan ñun waa kër Seydina Limaamu, tàkk-tàkk yooyu Yàlla fay ko. Fépp foo xam ni am na xiif ci àdduna, léeg-léeg nga gis ci télé bi ñoo xamante ni xiifa leen di rey, famille yu lëm xiif rey leen, nga gis xale yay dee mel ni ki weñ, ngir lan? Ngir xiif. Kon nanu naan Yàlla def naataange ci gox yooyu, def ko ci àdduna yëpp, ba xiif fa tabarakallahu bañ a reyati benn doomu aadama. Nga gisit feebar ni mu baree ci jamono, Seydina Limaamu xibaaroon ñu ko. Kon tawat yooyu nga xamante ni nii bari na ci àdduna, yal na Yàlla indi ci saafara, ndax moom moo waxoon démb ne li kulli da'in dawaa'un, ba mu feeñee ca penku nee na jàngoro joo gis rek am na saafara. Kon nag ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal ñu gëm sangu jamaana, te fii mu féete moom Seydina Limaamu fii la ñaanukaay bi, njabootam gu tedd gi la Yàlla defal ijaaba, ñu yor ñaan gi war a ñaan. Kon nag nañu ñaan suñu boroom fépp foo xam ne tàkk-tàkk am na fa, Yàlla fay ko. Fépp foo xam ne xiif am na fa ak fitna, Yàlla dindi xiif googu, dindi fitna boobu. Jàngoro yi nga xam ni moo dëkkmal jamono, Yàlla indi ci saafara. Deewuk mbetteel yi nga xam ni ñoo am ci jamono, Yàlla sàmmuñu ko, musal ñu ci. Fa tabarakallahu foofu la ñuy daaneele sunu dars tey ci Bushral Muhibbin wa Tahfizul Jahilin. Ñuy sant mbooleem auditeurs yi nga xam ni ñi ngi àndoon ak ñun fii ci seen rajo Jàmmalaay 90.3 ci daara ji di déglu tafsiru téere bu tedd bi di Bushral Muhibbin. Ñuy ñaan sunu boroom ci barke téere bi, barke boroom téere bi, Barke ki nga xam ni moom la ñuy xibaare ay mbiram ci téere bi. Yal na Yàlla faj suñuy aajo, yal na Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla, nangul ñu suñuy julli, nangul ñu suñuy koor, nangul ñu suñuy natt azaka, nangul ñu suñuy aj Makka, suñu bépp jaamu Yàlla, yal na nu ko Yàlla nangul. Yàlla mi baax te amul mbaax, yal na nu Yàlla baaxal, yal na Yàlla baaxal suñuy mbir, yal na Yàlla baaxal suñu àdduna, baaxal suñu alaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bay Seydina ku ma sa ñëw fa moom ak say daraja sew, loo ma min maqaama sew ngir martabaam ba kawe na. Ku weddi loolu na nga laaj teeru ministère mbaa nga laaj bureau borom Ndar ba ujaaj yaag sëriñ sépp a daje na. Góornoor ne leen bu kenn yor mbaxane te bu kenn yor meeteel keroog sey dee fa yor kaalaam ca biir léemu na. Wuutu na njiin ñeen fukki at julee ko woor la digle it naa leen ibaadaat yi na ma sax leen ci jaamu rabbana. Seydi digal nay taalibeem tabax juma Yoof door a dem, ndekete njool maay bëgg a dem wuy jilaawu rabbana. Xam ne ku Yàlla ma sawoo nga bàyyi mébét koo bawoo, moo tax mu bàyyi fii mu bawoo ngën ji mébét ba ñibbi naa. At ma boroomam ne ka yow tàggul njaboot gi te nga ñëw, sey dee nga naan yaa rabbi yow ixfir lana zunubana. At ma boroomam ne ko yow tàggul njaboot gi te nga ñëw, sey dee nga naan yaa rabbi yow ixfir lana zunubana. Boromam ne ko nanga laaj booleel njaboot gi te nga laaj, sey dee nga naan tey maa ngi laaj na ngeen jot ruuxi àddina. Keroog ku teew dal nay jiyaar, jiyaar di nafsin la jiyaar, ba sey di naan gaañi jiyaar leen tey fi amri rabbana. Keroog lu teew la lu teew la gaañu joxe bañ ne seew, moomoon addunaak li mu yeew ba jox ko seydi ruuxu na. Keroog jàmbaar ya dal nay feeñ ba seydi naan leen yéeni feeñ ak gaañi feeñul seeni añ mooy bel ëllëg ci àjjana. Isrina alafin la moor jox seydi naan ko yaa ko jar. Keroog ba seydi dal di yor rajo bay sant rabbana. Te lii de woor na ku fa teew ba seydi naan gaañi ko yeew, jiyaari nafsin lañu yeew fal yu bali xaadiruna.